Mosu leen gis ñu ne Sadio Mané jënd na ay nag di may fii ak ay xar di maye.
Dëgg la.
Li mu def mooy hôpital la tabax ak école. Naññe te ba mu koy defi def ko si puukare. Mais xoolal borom sacrifice yi, ku ñëw di rey ay nag di jox askan wi sarax, sarax, sarax.
Xool ko si Njuga Kebe rek.
Dañ leen di koy digal ay tojtal la.
Xool ko si Njuga Kebe, xool ko si Njuga Kebe lam defoon hôpital ba mu defoon ba léegi moo fa nekk, nit ñi sa la ñuy fajoo, di ko ñaanal. Di ko ñaanal. Tey jii ngir Yàlla ak yonent bi, nan xool nu ñuy jàppalee jeunesse bi. Ñun jeunesse bi nan ñuy xool nu ñu jàppalee.
Góor gi si Dieng, góor gi si Dieng basketteur ba. Ba mu amee alalam dafa yi. Mais xoolal ñi taxaw fii tey di rey ay nag ak ay gëlëm. Kan nga si gis rek hôpital Dantec wala Principal mu jënd rek ay pousse-pousse, te nit ñee ngi tëdd biir hôpital Principal am problème mu 10 000 francs parce que wasin nañu, mënuñu am 10 000 bu nu génnee. Nag yi ñuy rey yi, est-ce que njëriñul nga def? Mais nañ bàyyi sacrifice yi, sama gars yi.
Mais won nit ki sax ni ñuy nappee moo gën. Won nit ki ni ñuy nappee, won ko ni ñuy liggéeyee. Boo ko wonee tey jii, bu ëllëgee dina mënal boppam. Ñun tubaab yi noonu la ñuy def. Boo fi ñëwee dañ lay won ni ñuy nappee ba nga mënal sa bopp, di si dundal yeneen yeneen nit. Tey jii ñaata Sénégalais ñoo liggéey si liggéey tubaab yi ba am dara, dem Sénégal ubbi fa entreprise, ay Sénégalais di si liggéey yaa ngir jëmmi Yàlla ak tubaab bi, ngir jëmmi Yàlla ak tubaab bi. Ñaata nit ay lekk sa wërsëg tey jii? Sénégalais yi ban
Tubaab bi dalay jàngal nu ñuy nappee. Tubaab bi du la may jën.
Du la may jën, dalay jàngal ni ñuy nappee, billaahi.
Bëgg ñëpp am.
Mais ngir Yàlla, Sénégal yi ñu ñu jiite, ñenn ñi nañ yërëm jeunesse bi. Jeunesse bi sonn nañ de, xamuñu fi ñu jëm de.
Ah, jeunesse bi xamul luñ bëgg tamit. Jeunesse bi moo xamul luñ bëgg. Bu ñu jëndoon seeni ay nag, dagg ko rendi, bu ñu gisul seen papa ak seen yaay ku leen ko lekkal, ñun du ñun ñoo koy lekk. Ku fi rendi sa nag woowee sa papa ak sa yaay mu no sukk lekkal la ko. Ñun du ñu toog di lekk ay sacrifice. Na ku ne gëm boppam, na ku ne xiif. Ma ne benn guddi bi ngay lekk ay dibi wala benn guddi lu mu lay yàqal? Lekkal sa cere càq bi nga doon lekk. Ku fa rey ay nagam ak ay gëléemam, nga ne ko wooy jël sa papa ak sa yaay dañu ñëw toog sukk lekkal la ko, parce que lii sarax la. Sarax yooyu tax yéen ngeen di gën a am, ñun ñuy gën a torox, parce que daaw lekkoon nañu si yàpp yi, ren nga ñëwaat nga may ñu yàpp, te yow boobu ba léegi yaa ngi ubbeeku. Nit ñi xalaat leen.
Xoolal li si gën a doy waar sax mooy gis nga millions yi ñu si yàq ak nag yi yëpp, ginnaaw suba rek bu matee semaine wala 3 fan demaat fa, da ngay gis ñoo xam ne buñ añee duñ reer. Ginnaaw suba rek laa la may, demaat fa boo da ngay gis ñoo xam ne buñ añee duñ reer.
Waaw, ban gannaaw suba? Tey si ngoon nii nga ne ma gannaaw suba. Ñee lan moo leen yóbboon? Lekk moo leen yóbboon. Tey si ngoon bi nii jeex na, fonde la ñu reere léegi. Non, laisse tomber, Sénégal
bu wax daal, Sénégal daal mi ngi noonu. Kali, maa lay Ñaanal bu baax.
Mais Yàlla baax na. Jaajëf. Merci Bamba, jaajëf, jaajëf. Wuyu nga sa tur sori, jërëjëf, merci. Sa Touba, bisimilah.
Waa Kali, Kali, maa ngi la nuyu, maa ngi la nuyu bu baax, maa ngi nuyu ñi ci suuf, maa ngi nuyu ñi ci kaw. Bamba, maa ngi lay siyaar. Bamba moom wàcc, maa ngi lay siyaar baax. Kali, Kali, tey wax nga lu am solo. Kali, ba pare Kali, Sénégal ci gàttal am na loo xam ne xam naa bàyyiwoo ko xel, mais Sénégal waxuma la dara, mais jaxase gi nar a def Sénégal dara àdduna jëru ko. Li ñu nar a jaxase Sénégal rek dala àddina jaru ko quoi. Man Sa Touba, man mii di wax ak yow nii, man politique moom arrière naa ci, pare pour arrière naa ci. Man laa wax de, man arrière naa ci politique. Tey ñaar dinaa la wax dara, mooy nit ñi nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga wax léegi lu am sens la. Gis nga topp ci nit di daw, jéem a daw sa kanam, seetloo for da koo gën. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar, te ci koo wéeru ci Yàlla la wéeru, te bu mbasee yéenay ànd daanu ci Yàlla. Ab jullit nag day nangu ndogal. Man de Sénégal ci li ñu jëm guddi yi ñu toll, jëbaliise mi ngi Sénégal, nit ñi ñi ngi leen di jaxas. Tey am loo xam bëgguma ko wax ci live, mais gis nga li gars yi taf fi mu ne nii, ñi ngi taf Ousmane Sonko, ñii di def korwaal, ñii di wax sëriñ bi ni sëriñ bi li mu wax, ñii ni li Ousmane Sonko wax. Gis nga, nañu arrêté manipulation bi, bañ a jaxase Sénégalais yi. Ñun jàmm la ñu xame, jàmm la ñuy dox, ci njub la ñuy dox. Gàmma dañ ne la boo gàmma jee béréb bi nga toog, waxuma la ngay joxe yooyu nga doon wax léegi, tàngal mante feres yooyu doon jër 2 dërëm. Gis nga soo ci jëndi mbuus, ñi tiim xasida yi di jàng wala ñi kuréel nga dem di leen ko jox, wala ngay defar kaasu café. Am ñoo xam bisaab la ñuy defar di ko joxe, am ñoo xam ne kaasu café la ñuy defar, am ñoo xam ne ay cag la ñuy takk ay mbuusi ndaw di ko jox ñuy jàng, wala ñu yëkkati ab tàndarma di la jox. Dañu la guddi mawlid fu ko waay defee ci àddina ba ci sa biir kër, say doom yi nga jur sax Ku nekk séparé ko mu toog ci basang, nga yëkkati berne ji la Yàlla jox nga di leen ko jox. Foo toog di gàmma da ngay am gàmma. Waaye Kali, ku la dàq solub jesneer, dàq la tegub zëva, bu dee góor ñee ña nga dem woto ji waajal ko, sol ñetti morso, nekkuñ fa lu woo ab gel foo nekk ak foo dugg ak yi nii. Maanaam jëmmi màggal moom ci gàttal ak ay gàmm yi, ñu baal ma ko waa am fo da cee ëpp léegi, te lépp nit ñi lu ñuy foy ci politique lañ koy dugal, te loolu nekkul dëgg, nekkul yoon.
Caaxaan rek, caaxaan rek.
Gis nga góor, gis nga wàlli kaamil maam Abdou Aziz, dégg naa nit mas na ñëw ci moom di ko jox alal, ñun ko kii di la jox alal ji xam mun leen fa mu ko jëlee de wóorum, waaye fi mu koy dugal moom xam na ko. Mu ni moom fu mu ko jëlee wóoru ko, mais fi mu koy dugal mu ni moom xam na ko. Mu ni addiya du tut te kenn du ko bañal boroom. Mais kali lillaahi wa rasul, ñun ñëpp benn lañ. Ay waa lillaahi wa rasul, nañu bokk ndey bokk baay, bëgg Sénégal avancé, ñun ñëpp ñu xool Sénégal di koy avancé, te moytu affaire de diabolisation bii gars yi nekk nii, nañ ko arrêté, parce que am na luy raam ci ñag, am na luy raam ci ñag bi la jëm, te bis bu jëmee ci ñag bi guerre civile mën na am Sénégal.
D'accord.
Mooy gars yi Gars yi ñi ngi ñor di wàllu relation te yooyu baaxul.
Jaajëf.
Ñu baal ma foofu, ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Kale yi ma gàttal bàyyi ñeneen ñi wax, maa ngi lay ñaanal ci daraja Cheikhul Khadim, yàlla na Sëñ Tuubaa defal la aw yiw.
Ñu bokk lépp incha allah.
Gaa yi sant ak ngërëm ñeel di leen kaw ak suuf yëpp, maa ngi leen siyaar man Sa Touba.
Jaajëf Sa Touba.
Jaa ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf Kali.
Jaajëf. Jaajëf, merci. Rasul moom daa mel ni Amérique la ñuy wax noonu. Moom daa mel ni Amérique la ñuy wax noonu.
Kaliphone.
Naam, bisimilah.
Ziar nakam.
Waaye ça va, xaaral ma teg sa micro, daa mel na ngay écho. Waaye ça va, xaaral ma teg sa micro, daa mel na ngay écho.
Ok. Allo Kali. Nakam, yaa ngi si jàmm? Anyway, man dama appreciate sa life yi ngay def, dama koy teewlu bu baax. So su ma wàccee awma lu ma def, damay xool su ma duggee TikTok gis ni duggoo live sax daanaka génn naa. Yeah, because like yow fi ngay waxee ak na ma Yàlla baal nag Sénégal dëkk bi daf dañ see war a jàngi rek, Sénégal yëpp lañ war a jël rek indi leen fii quoi.
Daa mel ni daa mel ni yaa ngi Amérique.
Loolu rek mooy tax Sénégal jàkk, parce que li ma gis moom Sénégal lu ko mën a jagal du état quoi, du état Macky Sall, du état Ousmane Sonko, parce que suñ jikko yi moo am loo xamante ni dañ ko dond si suñ maam yi, te dond dafa fort. Yaa ba lay fi ma doon waxee rek mooy sa life yow appreciate naa ko quoi. Benn problème rek ngay am des fois, te ñi am xel dëgg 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 même problème bi la ñuy am mooy fi ngay waxee des fois da nga ëpp gars yi niveau quoi. Xam nga ñi yàgg si àll wala ñi tukki wala macha Allah daal, xel Yàlla moo koy maye, niveau Yàlla moo koy maye. Waxuma ko nag bi ko sof dara, des fois da ngay gis ku dugg fi muy waxee ak fi ngay waxee du benn. Des fois tamit aussi da ngay jàngale loo xamante ni si nii tey ña ngi koy jàngal seen niveau eggul foofu. Mi ngi mel ni ku dugg école tey rek start with grade 1 nga bëgg koo yóbbu grade 12, so dafay jafe quoi. Mais ñu ngi lay sant, sa taxawaay si société bi rafet na, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Merci, kontaan nañu.
Di la encouragé tamit bu baax a baax. Su ma sañoon dinaa la message nga tontu may ñu gën a déggante.
Incha allah, incha allah.
Incha allah, maa ngi bàyyi gars yi yëpp ñi nekk si suuf ñu dugg. Ok, waaye appreciate bro, thank you.
Merci frère. Jaajëf Rasoul.
How we get out here?
Allo.
Allo waa Kali.
Naam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi dolli nuyoo la, bisimilah.
Ça va, noo def nag waa France?
Ñu ngi sant sunu borom, alhamdulilah.
Sa famille bi Sénégal ñëpp a ngi ciy jàmm.
Waaye ñu ngi si jàmm, mais toi ça va?
Ça va, ça va, tout va bien, alhamdulilah.
Bisimilah, loo bëggoon dolli?
Waaw, da li ñu doon dolli moom lu gàtt, man li ma lay dolli sax yow laa koy dolli.
Naam.
Parce que Sénégal li si des moom nañ ko bàyyi si loxo suñu borom, bàyyi ko ci loxo kilifa yi rek. Ñaan yi moom mu tànk mi ngi dal, gëm naa ne li ñuy fexe du sotti.
Yàlla baax
Yàlla buur bu baax la, nañ bàyyi lépp si loxo suñu borom. Yow laay dolli rek, yow li ma lay dolli mooy nekkal ci li nga nekk.
Incha allah.
Metti woon na lool, jàng fu ne, mais lépp da nga ko gëm, di ko ñafe, di ko bërëng ba dellusiwaat si sa loxo njaboot.
Dëgg la.
Fais-toi très attention, nekk si li nga nekk, uuf sa njaboot, xam fi ngay teg sa tànk, xam fi ngay dem, fi ngay dugg, fi ngay génn. On est tous en Europe te xam nañ Europe li ci nekk, parce que stabilité bi ngay am, tranquillité bi ngay am, sa xel fi muy yëkkati ko, waa Sénégal mënuñu ko xam, te ñu bëri ñu ngi Europe mënuñu ko xam, impossible.
Incha allah. Ndeysaan.
Comprendre nga? Focusal si li nga nekk, sa fula, sa fayda, xam ñi ngay waxal, xam ñi ngay jëflanteeg ak ñi ngay defante.
Incha allah. Incha allah.
Loolu kese moo lay yokk.
Incha allah.
Respecté say waxtu juróom, yiir sa njaboot, fonk sa soxna. Soo ko defee rek Yàlla dina la jëmale ci kanam.
Noonu yi moom liñ lay xaare, incha Allah duñ la ci gis. Ndax doomu gor doomu gor rek lay doon, te bu dul dara say waajur liggéeyal nañ ko, te ay tukkuleur piir lañ, te ku leen xam-xam leen ci alxuraan. Day metti rek, ñu ngi ci suuf, waaye Yàlla da lay yëkkati, ndax ñoom bu ñu xoolee fi nga jaar yi ba dugg si waat tey ji, war na leen jaaxal. Bu ñu dee ay nit piir, ñu war a nag naan ndox te gëm Yàlla, te xam ne Yàlla ñëpp la fi nekk, du tëj buntu tëj palanteer wàcce rido, impossible. Metti woon na lool nag, fa kastal nañ la Sénégal, tëj nañ la fa kaso, def nañ fi lépp, te lépp fexee noonu la. Lépp jeex na nag. Lii moo doon sangat bi ci yow. Gisoo woon sa sëriñ, sa sëriñ loolu la woon, sang na la ba nga set, macha Allah, je touche du bois. Doomu jàmbur nga, continuer nga góorgóorlu, xalaat sa njaboot ga nekk Sénégal, say mbokk ak ñi la bëgg ak say soppe, xam fi ngay teg sa tànk. Loolu rek laa si doon dolli. Nekkal ci jàmm te nga continuer.
Jaajëf, kontaan nañu, jaajëf Laay Fa, merci vraiment, kontaan nañu sister, jërëjëf si conseil tamit am na solo, merci. Gestul, ubbil sa micro, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kalim, ñu ngi lay nuyu ah.
Ñu ngi lay fay.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Bon, di la wax li ma gën a neex sax ci sew ci say live mooy live yi ngay def ci dans les rues de Paris la, di wane li baax, bëgg Sénégalais di ci roy. Waaw, loolu moom, loolu dama la koy ñaan bu ko bàyyi. C'est pas parce que da ngay diaboliser Sénégal, non, non, diaboliser ko Sénégal, da nga bëgg lu baax rek, yéene ko sa réew, moo tax nga koy def kese, loolu dong la. Beneen bi ci def kali, gis nga Olof Njaay dane yedd yërëma ko gën, yedd yërëma ko gën. Parfois damay am envie bëgg a jooy quoi, bëgg a jooy. Gis nga ñi nga xam ne juddu nañ avant 99, waaw, parce que après 99 ñooñu ay mën naa ne léegi du ma ne jeune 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 lan, du ma kii, mais avant 99 laay wax quoi. C'est-à-dire que ñi nga xam ne juddu nañ ay au delà de ay 1970, 75, 1980, entre 70 80. Mais à partir de 1999 le Sénégal commencé à di sombre ci yar. À partir de 99 2000 le Sénégal commencé yar di dañ Sénégal yar. Kali munoo fexe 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 yi nga lii lépp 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 Sénégal lu ñu ko yóbbee ñàkk yar la, yar la, c'est l'indiscipline totale. Gis nga li taxoon sunu mag ñi daan samp ay daara, daan jël ay gor ay àll di fa yóbbu xale yi, di leen jàngal alxuraan, di leen yar, di teg ay bërëb bi tarbiya, ñu tarbiya xale yi. C'était ça, loolu la woon, loolu la mag ñi xamoon, xamal nañ ne lii bu dakkee dina am leneen lu ñu wuutu ci njaboot gi, te loolu bu boobaa du baax. Kali man en personne man damay sant Yàlla. Damay joxe un exemple. Kali, man dama dugg administration. Bu duggee administration, bon, un jour mu woo ma bureau, ne ma vraiment, ne ma yow dama la dama jaaxal quoi. Ma ne ko lan? Mu ne ma vraiment man dama gis à chaque fois suñu àndee toujours sama ginnaaw rek ngay nekk wax, da ngay taxaw ci sama ginnaaw. Su ma waxee dara bala ngaa kii nga gaaw daw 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 kii. Ma ne ko.
Mu ngi bëgg a yéex nag. Bu dee sujet bi comprendre loo, on parle di gàmmu démb, noo gisee gàmmu yi, s'il te plaît?
Waaw, loolu laa bëgg a wax, parce que yar gàmmu gi ak yar Amul différence, amul différence.
moo koy tuuti rek, s'il te plaît.
Ma ne ko lii bin ma koy jàngal, li maga ma ko jàngal, te bin ma koy jàngal booba administration sax xamu ko woon. Gis nga le fait que président di dox, nit ñi topp ci ginnaawam, loolu mag ñi dañ ko jàngale woon nañ ko bu yàgg. Tubaab bi moo ñëw kii ko, mais loolu mag ñi jàngale woon nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Gis nga kali, mag ñi liñ def dafa leer naññ naññ, liñ def dafa leer naññ.
Yar gu leer nañ lan teg, bind nañ ko, dañ koo jëf, nit ñi teg ci seen bët. Leneen loo gis Kali mu xew ay 2024, xew ay 2028, Kali xamel na loolu du jàngale sunu mag ñi. Il faut que nit ñi loolu mu leer leen, lu ci bokk dañ ko ci dugal après, mais loolu du jàngale mag ñi. Mag ñi liñ jàngale dafa leer naññ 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 naññ, lu leer naññ la mag ñi jàngale. Bind nañ ko, bind nañ ko, wax nañ ko, jëf nañ ko ci seen kanam, nit ñi di ko gis, ba sax nit ñi di ko nettali. Donc leneen loo ci gis ay yàq ak yooyu yëpp, lu fi nit ñi kii dong la, lu fi nit ñi créé la. C'est des créations.
D'accord, temps bi ñu kii, xam naa beneen yoon incha Allah mu yaatu. Jaajëf, merci, merci Gestul. Ki si topp ñëwal, ki def photo Ousmane Sonko. Merci Gestul, jaajëf. Buur kii 884, ubbi sa micro. Kii def photo Ousmane Sonko bi, buri nga, waaw, bisimilah. Lan nga bëggoon wax? Gàmmu gi léegi comme tulleeg
mooy maanaam allo, salaamaaleykum Haas Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah Kali, léegi nag vraiment maa ngi lay gën a sopp nag.
Déet waay.
Patriote daa 100%. Man Ousmane rek moo ma doy man sama, mais léegi nag vraiment.
Seen naa fi sànq sama xuloo waale ndeysaan Fatou dans Soxo, maa ngi koy gis sànq mu ngi commenté di reetaan.
Léegi nag vraiment Kali, maa ngi lay gën a fonk nag léegi nag vraiment, parce que gis nga lépp loo gis am na loo gis waral day jaar rek jàll. Su jàllee nañ delluwaat ci jàmm. Looloy àdduna te looloy avancement àdduna.
Yàlla baax na.
Kali.
Naam.
Gis nga Sénégal Kali, nañ Yàlla dimbali. Mais imaginel yow, imaginel lu ñuy naan gàmmu guddi yonent Yàlla moo xam ne sallallahu taala alayhi wa sallam, amul lenn loo leen ciy def, da ngeen koy jël, da ngeen di jël gàmmu soppali ko def ko làmb. Boo pare ay kilifa toog ci réew mi nag, kilifa ñu naan boo tuddee seeni baay mooy seen baay, seeni baay mooy ay kilifa ci dëkk bi, toog di xool loolu. Boo pare xoolal duñ ci joxe benn ndigal, benn ndigal. Bu ñu wootee Yàlla ak yonent bi, milliard dugal ko ci, jël dugal ko ci poosam denc ko. Bu ñu wootee soirée à la Grand Théâtre, milliard génne na ko, jaral na ko may ci guddi gi yëpp. Bu ñu wootee yonent bi, kenn du def lu léegi amul lenn lu ñuy def lu dul guddi yonent boo nga xam ne fu jigéen nekkoon tegale ay gerefaasam, mu jaral leen di ñëw ñëw yoo xamante yu kenn xamul. Góor yi dajale, waaw, jëlante numéro yi à gauche à droite, à gauche à droite. Ñu jógee ci gàmmu, koo xam ne da ngay jël ci numéro, boo jógee ci gàmmu ëllëg ngeen di gisawaat après di commencé di njaalu. Loolu lépp ci lan? Ci guddi yonent bi ngeen ko amee. Du ngeen sax xalaat ci guddi yonent bi ngeen nekk. Boo paree kilifa yi toog di xoolaat, duñ ci wax dara. Ëllëg ay musibu commencé wax ci réew mi, ñu naan waaw ndogalu ndogalu ndogalu. Bu fekk xoolal lépp lu leen di dal tey yéen a koy def. Gis nga borom bi Sénégal, nit ñi dañoo war a xalaat. Gis nga bu ñu jàpp ne Alaaji Maalik mu ngi yeewoo ci réew mi rek, wala Serigne Touba mu ngi ñuy toog ci réew mi di def lu leen neex, war nañ jóg de, parce que lii nekkatul diine. Loo xamante lii képp ku ko waxul, waxoo lu am. Gars yi nañ delloo si seen xel yi, delloo si seen xel yi te xalaat bis dina ñëw. Yow kese yaay nekk ci turu bu ndaw boo xam ne amul yaay, amul papa, amul baay, borom bi kese. Jar naa xalaat. Alal bu mu la tax nga kii ay ñoom jiili, ay ñoom jiili may ñoo la ëppale. Anañu seeni jëf tey lañ, seeni jëf kese lañuy wax tey. Jël ay jigéen yu kenn xamul, jàppee guddi yonent bi defe ko comme non non non. Kali Yàlla non Kali, c'est désolant quoi.
Am na solo, sa xol day metti, mais Yàlla baax na. Ñun moom lu ñu mën wax mooy dinañ wax, parce que dañu ne woon boo ko mënta faj ak dóor nga faj ko ak wax. Ñun ñu ngi wax. Jaajëf, merci. Abdou Touré, bisimilah, ubbi sa micro. Abdou Touré, ubbi sa micro, bisimilah. Koli Waly Seck, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kali, yow sa live rek lay dugg, man du ma dugg si benn live, man moom sa bos sa live moo may.
La voix triste, merci.
Sa live rek lay dugg, nga naan ma dugg yéegal wax, parce que dafay am lu may marqué ci yow lu baree baree bari.
Jërëjëf.
Waaye nag ñu ngi lay ñaan bul bàyyi TikTok, parce que temps yaa ngi doon wax loolu, ngir Yàlla bul ko bàyyi. Ba pare ñu ngi lay ñaan itam nga fexe ubbi site internet boo xam ne da ngay taxawal di ñu dimbale daal. Yow daal Kali, foo nga ñuy dimbale li sëy yi nga jàllale ko bu baax a baax a baax a baax.
Incha Allah.
Internet ñun ñëpp dañ ci abonné ji nga di ñuy dimbale, parce que say live lépp am solo, doo live lu amul solo yow Kali. Waaw, doo live lu amul solo, ñu ngi kontaan. Waaye nag thème bi nga jël tey nii, man de dinaa ci wax en tant que ndongo daara. Man ab ndongo daara laa, maa nga dëkk Saalum. Ñun xale lañ, mën naa la wax ne ci xale 2000 yi lañ. Waaye nag suñu mag ñi xam ni ñooñu formé jàngal ñi, ah man de 2003 laa dugg daara. Ñi ngi ma sànni ji woon benn forêt boo xam ne bu guddi xeesee jot moom dootoo gis sax nit, waxuma laa kii daw tëddi ngay def, sinon bukki yi ñoo fay nekk di xun yi. Ba pare amul yelwaani, boo yelwaanee bu fekkee fexe nga ba yelwaani da nga koo sàcc daw yelwaani, te diir bu gàtt ngay profitoo fexe ba am ñeleng wala ceeb sax moom doo ko daan gis. Ay maafe yi mukk, ñeleng kay nga daan fexe lekk. Bu fekkee ne mënoo yelwaane nga gaaw dugg ci àll bi, loolu la ñuy wax kunting, nga fexe gas ci ab pax, fexe fa jàpp fa mbëtt wala jaxat wala kaña wala saar yooyu. Nga am yooyu, boo amee yooyu nga dikk teg sa cin nga togg xewlu ak ci delluwaat ca Alxuraan ja. Waaye maa ngi seetlu fi ma commencé amee sooxe sooxe, man Kali, man Abdou Touré, fi ma commencé amee sooxe sooxe, nga xam ne town commencé na maa dugg, ma commencé bon, mooy fi ma fippee nag xaw a dëgër fit noonu, ma fipp daw jàng. Parce que daara ji dafa métti woon. Magi daara yi yenn saa yi dañ lay noggutu noggutu yu métti, même bu la sëriñ daara bi noggutu, magi daara yi ñu la noggutu noggutu yu métti, naan la demal utili ma xuuñ, maanaam xew am yow nga mel ni nga doon ngénte. Xalaatu ma am ci ceeb bi moom, mais xuuñ bi moom mbana ga danaa fexe am ci xuuñ. Magi daara yi dañ laan noggu dama utili ma xuuñ, boo bañee ñu door la ba ngay bëgg dee, te loolu sëriñ bi du ko daan yëg. Yooyu nag dafa daan bëri ci man, comme xale la am mburtu sob. Magi daara dañuy intéressé woon ci man, di ma yónni saar yónni yooyu, ma mujj di fipp nag di bañ, ñi dama buntu xatal ba ma daw dugg Ndakaaru. Suur boobu laa njëkk a daw jàng, daw ma sama yaay, damaa fàq, loolu lañ doon wax fàq en 2007, dugg Ndakaaru. Maa ngi la bëgg a xamal bon gi fi mu commencé duggee, virus bi di ma dugg. Bi ma duggee Ndakaaru 2007, maa ngi nag doogay commencé nag dégg rëncëng rëncëng yi àdduna, mooy musique ak yi demee noonu. Mosuma xam luy musique, mosuma xam kuy Youssou Ndour ak yooyu noonu, parce que daara ja fañ ñëwoon xàll la boo xam ne jàng rek, amul dem seetaani télé, amul seetaan combat, rajo sax doo ko déglu, waxuma la ak télé. Lambi Tyson bu daan am da ngay dégg rek ñu ne daan na ko, yuuxoo ya booba ci benn rajo ngay gis ñu bëri wër ko, kon foofu àll la. Léegi nag bi ma duggee Ndakaaru, mbir mi commencé changé, ma commencé dégg musique. Son musique bi ma njëkk njëkk a mokkal sama àdduna mooy Ndey Faatu góor montoor la, jigéen ay orloose. Xam naa ñu bëri daañ ma ree, waaye damay nettali benn affaire pour indiwaat nit ñi gën a xam. Son boobu ku ko vérifié da nga gis ne 2007 la génn. Mooy Ndey Faatu góor montoor la, jigéen ay orloose. Bi ma sama papa jàppee nag ba ma delluwaat daara ja, gaa yi wër ma, may nettali son musical naan di ko wëy, ñëpp dañ maa ñee ci commencé cof gi ma commencé cof àdduna noonu. Ñëpp ñee ma ci baati musique yooyu ma xaw a mokkal rek. Waaw, Kali mu doon lu yéeme.
Ñëwal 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 ci gàmmu yi, noo gisee gàmmu yi tey?
Foofu laa jëm si.
Mais mu kii tuuti nga baal ma aha.
Gis nga bu fekkoon ne mag ñi nuñ ñu formé noonu ca daara yooya, ca àll yooya, noonu lañ formé sëriñ si, doomi sëriñ si. Konoon duñ xalaata taxawal seen bopp di samp seen bopp wala si yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am yu sooxe yu bari yoo xam ne fi ne sëriñ si, na ma Yàlla baal, dañee taxawal seen bopp, samp seen bopp, te lépp lu ñu xam yenentu bi moo leen ko may. Bu fekkee bu ñu wootee gàmmu, yenentu bi lañ fay nekk di wax ay juddoom, jaar-jaaram, ah Màkka la juddoo, ah Xadija mooy premier soxnaam, moo ko njëkk a gëm. Aliyu ci kii nangam di ko di jàngale siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wan askan wi yëpp na leen mbir mi yonent bi la, du kenn. Aha, konoon gàmmu dina gën a développé Sénégal. Mais jamonoy tey jii sëriñ si ñu ci ëpp joxuñu yonent bi, seen bopp la ñuy jox ak seeni papa ak seeni maam. Nañ waxante dëgg. Loola tax gàmmu di sooxee par ndànk, te boo bu fekkee noonu la nar a continuer, gàmmoo day gën di sooxee nag. Maa la wax lii, nit ñi nañ joxañ yenentu bi na moom la. Yenentu bi mooy gën ji mbindéef. Képp ku am moo la may, ku am moo la may, du sa maam, du sa papa. Nit ñi nag fi ne maam papa rek la ñuy ki ak jesneer yu fort, yaa ngi dégg, di encaisser ci yenentu bi, di commerçant ci yenentu bi, di def seen poche. Loolu moo fekk mu ngi fi. Maa la wax ne diina bi daf fi commencé di sooxe par ndànk, te nu fi suñ maam yi rëddoon ñexoon fi, diina bi di gën di tàkk ba Mauritanie ba fu ne diina ji dafa dem, léegi dafay commencé di deltu gannaaw. Loolu nag li ñu ko yóbbee mooy joxoñatuñ yenantu bi, suñ bopp la ñuy joxoñ. Mbir mi lii la kali. Waaw, ñu ngi ndokkeel ñëpp di jégalu ci kàddu yi.
Jërëjëf, am na solo.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Touré, kontaan nañ, Yàlla fay la. Jërëjëf. Bisimilah Mohamed.
Waaw Khalid, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi doole ziar bu wér. Maa ngi jégalu sama gars yi, maa ngi jégalu Mohamed.
Naka tey, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ku ñëw rek temps bi daf ñuy xaw kii. Dañoo ne gàmmu gi tey comme rëm tëm tëm bi tam yaa Astu Gueye, ku ñëw rek jubalal si gàmmu gi. Ngeen baal ñu parce que ñii di toog di xaar lan nga nar a si ba daanal day gudd. Gàmmu gi la ñuy waxtaane, naka nga gisee gàmmu tey Sénégal? Après rek mu jëm si leneen. Maa ngi jégalu ah. Bisimilah sëñ Mohamed.
Waaw Khalid, maa ngi lay ziar.
Dooli ziar bu wér, alhamdulilah. Kon Diop dinaa leen jël ah, demande yi dafa xaw a bëri, dinaa leen jël incha allah yéen ñëpp.
Yaa ngi ci
Bisimilah.
Waaw, man damay faral di seetaan say live lu bari, mais vraiment sujet yi ngay joxe sujet yu am important la ngay nekk quoi. Benn si benn côté di dimbaliwaate, parce que gisoon naa fi benn cas bu xewoon temps yi passé Sénégal, nga def si lépp loo mën quoi, mu nekk geste boo xam ni bon apprécié naa ko trop, rafet na trop sax, macha allah. Waaw, beneen bi may wax mooy affaire de gàmm bi, parce que comme mooy sujet bi, bon man dama gis ni gàmm ni ñu ko daan jàppee bu njëkk ba ak ni ñu ko jàppee léegi dafa wute. Parce que bu njëkk ba nit ñi dañ ci daan dem si jaamu Yàlla, màggal yenent bi. Mais léegi sànq maa ngi la dégg yaa ngi expliqué comme ñi nga xam ne dañuy jël xaalis di ko def si gàmm gi, di jënd ay nag ak yooyu. Te man gis naa ni man sama gis-gis war nañ ko mën a dugal feneen fu ëpp important, muy fan hôpital bi ñaa ngi fa tëdd, njëgu ordonnance amuñu ko, te walaa nga ko doon xam dëgg nga waaxu ba dem fa. Mais imaginer yow mën am nga possibilité pour jënd 200 nag, 300 nag, mais kooku tëdd tey jii moo gën a soxla ndimbal loolu. Est-ce que xam nga ci loolu?
Wallaahi.
Maanaam jaamu suñu borom bari na ay façon yoo xam ni war nga mën a jaar foo xam ni mooy gën a jege. Dëgg la, màggal yenent bi moom Mohamed, kenn amuñu kenn ku dul moom, amuñu tamit lu ko gën a rëy. Waaw, mais dimbali nit tamit mën nga koo def si beneen côté, mais pas di def yenn certains gestes yi, di woo ay média pour mu lay woo, pour mu lay filmer, di la wane. Mais loolu yow après looy gagné? Lan ngay gagné?
Wanewu sa vante Sa vante, sa vante, wanewu.
Waaw, lan ngay gagné? Lan ngay gagné? Te xaalis bi nga nekk
Kookali kookali néew di doole.
Waaw, kookali di naan damay toroxal samay noon ak affaire yooyu. Yow après yow lan ngay gagné? Man laa xamul, gagné woo dara. Parce que Yàlla moo tax ngay def.
Ñàkk bopp rek.
Yow Yàlla mi tax ngay def li, sutura dafa baax, parce que moo tax suñu borom bindu guddi sutura. Looy def nga def ko si sutura sa diggante ak Yàlla, nga def ko te Yàlla tax. Mais bu fekkee da ngay def dara loo xam ne tey jii bu caméra yi taxawul wala téléphone yi taxawul tey jii doo ko def, mais loolu jarul nga ko def, amul njariñ.
Wallaahi.
Waaw, te xaalis bi ngay puukaroo amul, gisoo kenn koo xam ni day ñëw di dee jël xaalis bi def ko ci paquet yóbbaale wala ñu suuraale la ko, 100 franc doo ko yóbbaale.
Wallaahi.
Waaw, moo tax nit ki daal lépp lu muy def lu nekk na ko def te Yàlla tax.
Mais Sénégal moo neexut a waxee ba waxee ñu ne da nga soxor, da nga soxor.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, mais tamit xam nga am boo maanaam comme li nga def nii tamit da see baax, parce que xam nga nit bu fekkee da ngaa am loo xam ne loola metti, nga gis ni lii nii lañ ko war a mën a def. L'islam lu wax sax mooy nga wax nga waslu àq, mais yow waslu àq googu yaa ngi koy def. Man de vraiment sa live chaque jour dama koy seetaan, mais Lu am solo rek laa si gis.
Jërëjëf.
Waaw, nga gën a moytu, gën a góorgóorlu, parce que ay pexe tamit mënta ñàkk, mais Yàlla na Yàlla mottali lépp daal.
Si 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 si. Amiin, amiin, jërëjëf.
Baax na.
Jërëjëf. Moo tax genre naa si ay dara bi dama leen Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Kali, man ñu ma fi fekk laa bëgg a ñaan benn affaire ba xam mën naa jël parole, parce que daa am lu may def, ba xam mën na ma ko may.
Kebs, di nga xaar tuuti sa tour ñëw incha Allah.
Non non mais Kebs da ngay xaar parce que
Bismillah.
Ah waaw, amul problème, amul problème, kon xaaral ma xaar.
Marème, ñu ngi lay dégg. Marème, bismillah.
Voilà, salaamaaleykum waa tim bi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ci weer wu tedd bi.
Ñu ngi dolli ziar.
Di ñaan Yàlla sunu borom bi may ñu ñu fekkee ko ay at yu baree bare. Te lépp luñ ci ñaan yal nañ ko sunu borom bi nangul. Man maa ngi ñëw direct ci thème bi. Kali, li nga wax dafa am importance. Gàmmu dafa amoon, mais léegi lii ñuy def du gàmmu, folklore la. Parce que man mënuma comprendre, Mouhamed li mu wax léegi c'est très important, mënuma comprendre nga dégager 200 millions ci gàmmu gi te hôpital bi nekk sa wet am ñu fa tëdd feebar te amuñu lu ñu fajoo. Am na ñoo xam ne 2 millions ñoo tere ñu opéré leen, am na ñoo xam ne 500 mille ñoo tere ñu opéré leen, seeni traitement dialyse matewul. Nga mën a jël dégager plus de 200 millions te 200 millions yi ci lekk nga ko def. Waxuma la nag la ngay jox sa jabar mu takk ko di ko wane pour wane yow sa mën-mën. Kooku amoo Yàlla, amoo yonant ba, amoo kenn, amoo ci. Gis nga Kali, sunu borom bi fa mu nekkoon jógu fa, diine fa mu nekkoon jógu fa, alxuraan fa mu nekkoon taxuwu fa. Nit ñi ñoo soppeeku ànd ak iblis di dem. Da ngay gis gàmmu gi, bu ma la waxee ne la gàmmu gi ñi ci jël kurus def ci ay salaatu mën nañ leen a wàñña, c'est des miettes.
Ñaari nit, ñetti nit lay doon.
Ñetti nit. Doo ci gis kenn
Ñi si julli sax ngay wax, ñi si julli, parce que bu ñu ñëwee seeni maquillage, seeni lii, seeni greffage, kañ lañu julli?
àndut ak Loolu àndut ak julli, àndut ak julli. Loolu ñu def lépp àndut ak julli, xef bi àndut ak julli.
Léegi Soi-disant oustaz yi toog foofu naan accolade leen, ku jege kii accolade, ñooñu ñëw woote ne ay oustaz lañu sunu Sénégal.
Ñooñu duñu ay oustaz, ñooñu ay comédien lañu.
Non, laisse tomber.
Ñooñu c'est des Non, ñooñu ay comédien lañu.
Sénégal la bëri naafeq.
Ñooñu xoolal seen poste la ñuy waxal, seen poste la ñuy defaral, c'est-à-dire
Ay may nañ ma terrain 15 millions.
amuñu jom.
Ah.
Ñàkk jom.
Terrain ku ko bëgg da ngay liggéey, doo xaar ñu may la ko.
Doo xaar ñu may la ko, doo xaar ñu may la ko ba nga koy ndamoo, di ko ndamoo. Gis nga suñu société bi Kali, société bi yàqu na, société bi yàqu na.
Laisse tomber Sénégal fii.
Éducation yi fi mag ñi bàyyi woon raaf na, amatu fi. Sëriñ si li ñu doon def ñu ngi koy def ba tey, ne ñu ngi toog seen néegu waajur ya di def seen ay salaatu, di ñaan, di wàcc ay kaamil. Taalibe yi ñoo toogul, ñoo deful li ñu war a def, topp ñu seen sëriñ, faalewuñu leen parce que ñoo leen ëpp xaalis. Wax taalibe bi yemal fii, parce que boo ko waxee taalibe bi dootu la joxati. Moo tax dañ ciy gëmm seen ay bët. Réalité baa ngi noonu, du lenn nag lu dul c'est une vie malsaine. Kenn joxatul cër kenn. Ban sëriñ nga fi gis mu mësa woo taalibeem remettre ko à l'ordre? Kooku gëj na ca sëñ Saaliw ba mu wooyee sëñ Modou Kara ñëw yóbbu ko fële kii xelkom, ne ko demal nga toogi foofu xaar ma ba ma pare. Ci laa mësee gis sëriñ punir ab sëtam. Mais ani ban sëriñ ngay gis léegi? Sëriñ yee di gën a pëgg puukare ñëpp, gesneer yeeg basin yeeg oto yi, ku nekk di wane ne sama taabe moo fi wàcc Range Rover bi, sama kër xool oto yi fii gaare. Mais da ngay xool anarchie bi ñuy tabaxee sax, anarchie bi ñuy tabaxee ak anarchie bi ñuy recevoir ak folklore, mel ni grand théâtre nga toxal sa biir kër. Loolu mooy lan? Ban façon la? Lan ngay lekk ci kër googu loo lekkul sa kër? Kafeek meew dong, pain beurre, ku nekk croissant mës nga koo lekk. Mais nañu jaamu ji Yàlla, nañu jaamu ji Yàlla. Ku jaamul Yàlla perte nga, perte nga. Xale yi muuruwuñu, ñëpp def bopp neen, ñu jaxasu góor ak jigéen, doxaanante fa, góor jigéen ya nekk fa, proxénète ya nekk fa, ñay mayegal nekk fa. Bu ñu génnee naan ay diw, seetal ma borom rob bu weex bale, seet xoolal ma borom kii bale, yow seetal ma numéro téléphone am, jëlal ma ko. Waaye yo lieu de rendez-vous lañ ko def, lieu de rendez-vous. Ku nekk da ngay préparer bés ba, pare woo ko ndax yonant bi, waaye danga koy pare ndax kali ma ngi fay dajeel mu sol mbasin kali de maa ngi koy koj daaw ba ren, mais déwén dinaa dem fa muy nekk fekk ko fa. Loolu añi gàmmu woo nañu waxante dëgg. Maa ngi jéggulu ci kàddu yi bu naq bu kàddu yi.
Dëgg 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 neexul de. Maodo de jiwu leen li.
Jamonoy Maodo, jamonoy sëñ Babacar Sy, ba si jamonoy sëñ Mansour, caaxaan yi amu fa. Tiwaawoon buñ ko waxoon rek mooy koo gis day ñëw muuru ñëpp si jàkk ak juma Seydi Hadji Malick Sy bi. Foofu la ñuy toog di gàmmu. Sëñ Mansour guddi bi yëpp alxuraan, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Maam Abdou guddi bi yëpp alxuraan, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Mais tey jii ñii fa tegoon yëpp gisoo kenn ku dem ci kër mag ñi. Seeni biir kër la ñu nekkoon, def seeni ay bâche, jus yi di dàqante, gâteau yi di ñëw, yàpp yi di ñëw, ñiy dem di baatare, sol seeni greffage. Guddi bi kan moo si julli? Ñoo ñëpp amul. Ñii si puudaru, naka ngay puudaree naan yaa ngi julli? Du yàq seen puudar parce que dem nañu salon, fay lu cher salon, monte seeni ay wee, def seen greffage, duñ ko yàq si xaaral ma jàpp ma julli. Kon ñooñu mënuñu am Yàlla, mënuñu am yonent. Nit nag bu yàq si ñooñu am kuy mer, sa problème la, naa fekk nga. Ñun xooluñu luy neex nit, man boog xooluma luy neex nit, ndax seen dërëm, seen dërëm sa potu xaj ñoo koy lekk, man lekk ma si, yow it lekkoo si. Kon bu ñuy wax dëgg, dëgg Yàlla gi, ñëpp dañuy ànd ne li ay dëgg. Jamono jooju hôpital Tivaouane ak hôpital Thiès am na ñu fa matu, amuñ njëgu taxi bi ñu ñibbee seen kër. Xaalis gu ñu yàq si guddi googu, bu ñu demoon may ko ñooñu, Yàlla ji di leen koy fay àdduna, fay leen ko àllaxira. Mais duñ def yooyu. Lu ñuy def mooy rey ay nag, ay gëlëm, ay ginaar, sacrifice, parce que seen sëriñ yi ñoo leen di koy sant. Ñu si yaa ma gën a xam. Mais jërëjëf Marème, am na solo. Dinañ wax de, di nga ko def te duñ ko wax moom amut fen. Boo ko defee rek ñoq. Waaw, ñun nag lijjantuñ keneen. Kiya, bisimilah. Waaw, Kiya, ubbi sa micro. Kiya, Kiya si suuf, ubbil sa micro. Kiya, ubbil sa micro. Kiya façon xaw ma. Kiya, ubbil sa micro. Sopp na bi, ubbil sa micro ci kaw.
Kii yaa connexion moo xaw a dem.
Sopp na bi, ubbil sa micro ci kaw. Sopp salaam wa rahmatulah, ñu ngi lay fay.
Sama mag ju baax ji, yow moom dañoo yàgg depuis groupe WhatsApp ba léegi.
Wax nga dëgg.
Loolu yàgg na. Ça va, alhamdulilah.
Bisimilah.
Waaw, man moom li may wax, man moom dama bëgg a laaj ban àdduna lañ nekk léegi. Xanaa léegi mujj gi jamono lañ nekk. Dama yaakaar ne àdduna
naa la grand, nuyu naa la baax Kals.
Dama yaakaar ne àdduna day waaj a jeex. Man loolu laa yaakaar, parce que suñuy maam doon nañu wax ne mujj gi jamono ci la lépp di xewee, mujj gi jamono ci la jigéen di wëri góor, mujj gi jamono ci la góor ak góor di sëy, mujj gi jamono ci la jigéen ak jigéen di sëy, mujj gi jamono ci la kersa di jeex, ci la kersa ak ndaw di jeex, ci la jigéen di am fit lu góor amatul fit, mujj gi jamono ci la jigéen dem di sëyi kër góor saa ñu ngoro ko. Kon loolu ñu ngi ciy nekk jamono yu ñu toll. Dëgg nag neexul comme ni nga ko waxee. Man dama naan ñi nekk Europe sax ñoo gën a am lu ñuy rus ak ñi nekk Sénégal léegi, parce que ki nekk Europe mi ngi naan su ma ñibbee dinañ ma xoole, su ma amee nu ma doxalee ñi ngi yaakaar ne li ma jógee Europe moo tax, xaar ma wàccee sama bopp. Mais ki nekk Sénégal fit la jaay, fit la am. Léegi jigéenu Sénégal, góoru Sénégal dang sante wow bët, am fit. Yow nan ngay demee lu toll ni yëfu diine, nga ne yow diine moo la tax a jóg, nga xeesal ba weex, jàng xas jàng yi nga xamante ne mooy diine, nga di ko fecc, di ko génneel moo noo ko war a fecce, di ko senap, toog ci biir jàng di ko senap. Ñun 2020 bi ñuy dem di gis borom sañse bi, borom daara ji, dañ ko doon yàq bi, parce que bu guddi mësaana jot ci burdu ba ngay dem fanaane di diglu arab yi ñuy jàng, nga ci am Yàlla, yor sa sijaada lal ko. Booba xamagoo dara, yaa ngi xalaat lan mooy àdduna. Mais jamono yi ñu toll dafa mel ne nit ñi dañu ne dee amul, nañu def lu ñu neex, bu ñu dee Yàlla jël. Mais ñoo ngi juum de. Ku nekk war nga xalaat na fa nga taxaw dee war na la faa mën a fekk. Ku nekk war nga xalaat kaddu bi nga yëkkati bala muy jeex dee war na la fa fekk. Gis nga sëriñ gëm ko dëgg la, mais na fekk sëriñ bi tegu ci li diine wax ak lislaam. Sëriñ daawul tal solu summeeku, xam lu mu daan sol tal alxuraan. Sëñ Saliou boo mësaan dem këram doo ko xàmmee, barke Seydina Muhammad. Tiwaawoon lu ñu sañse sañse sañse, yaa ngi fekk kurus gi ak kaamil gi, bañ na ko ba siggi sax du ko mën ndax kersa la may xalaat moom bëtam fa ngay yaakaar moom ma nga capp suñu boroom. Mais léegi da ngay gis ñi nga xamante ne ñooy toog ci jamono ji ñu toll, ñoom ñooy dàq xool di yanke yi fan la ñu nekkee. Bu ñuy wax ci Yàlla sax Ca côté diryanke la ñuy waxee, diryanke di wax wax joo xamante ne ay soos bi ñànkatang bi boo ko ci sottee wis ca xorom, xam nga ne maanaam day neex a lekk. Loolu waxu Yàlla la. Am ñoo xam ne dañuy tànt di baas balaa gàmm gi di ñëw, dañuy publicité ma sax di woote gàmm suñu boroom. Nga war a wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, war a wax ci dee gi am Sénégal, rayante bi am Sénégal, ngeen war a wax nañu wàccee kaamil, nañu gën a topp Yàlla, nañu gën a jéggalu. Li ngeen war a wax bari na, mais da ngeen di toog naan diw ba mu juree diw, diw jur diw, moo tax diw ànd ak diw, diw ànd ak diw, millions yi di dàqe. Mais yow ka lay tagg sax boo tourné war nga ko geesu saaga ko te xam ne bugg la. Gis nga alal wërsëg la, kal ku nekk na nga xam ne arab wërsëg la, day dem. Ku Seex Amar anamu pourtant dafay amoon ba ñëpp di ko wax, mais est-ce que léegi déggati nga ña ko doon wax di ko waxati? Lu mu ci deful woon lu baax perte na ko. Waaye nañu doomu aadama yi delloo seen xel ragal Yàlla, nanu delloo si seen xel yi ragal Yàlla. Sénégal dara yóbbewu leen musiba bii leen topp ci jikko yi, jëfin yi, doxin yi. Di concours xeesal, góor ñi di concours maccatuñ, sëriñ yi di concours maa la dàq sañse. Léegi da ngay gis sax sëriñ buy wax di biiñ, ustaas buy taxaw naan la man ustaas la, day toog ci digg fa mu toog di wax naan la, buy wax sax day ngéwéle, ustaas buy ngéwéle. Man Sénégal laa ko gisee léegi, barki Seydina Muhammad. Ngay gis tubaab day ñëw fekk la, gis nga feebar, mu tiim la ci hôpital bi di la encourager, même bu xamee ne da ngay dee sax day dawal ci yow yërmande, ay ginaar, ay nag. Te pourtant man li ma gën a métti mooy nag yooyu ñuy togg, pourtant am nañ seen dëkkandoo boo xamante ne ci gàmm gi am nañu wàcc seen kër, te pourtant luñ leen toggal amuñu ko. Avant gàmm gi di ñëw fu ne dugg nañ fa pour mën a am lu ñu togg. Mais Sénégal fan ba fan la ñu nekk? Moo tax nag ku ci nekk Europe di jël sa xaalis di koy yónnee ay mbokk naan préparer leen gàmm gi, après yow xoolal sa conséquence après. Bis dana mës a ñëw nga ñibbi amoo dara, taxoo dara, kenn dootu la faale. Tey exemple kali bi nga demee Sénégal, bu fekkoon ne yow dëkkoo waalal de, bokk ci famille bu baax, ñoo xamante ne xalaatuñu alal, ñoom alal jiitalu leen, ñoo xam démb tey doog a ñëw, kon boo ñëwee nekk ci jafe-jafe dañ lay daw. Mais da nga doon jiw ak ñoom ca ba mu neexee ak ba mu méttee ñu ñëw faale la. Kon ku ci am sa alal xam ni nga ko amee Europe bii, yow 5 heures du matin ngay def di dàqante ci taraam yi, ceebu midi semaine ba semaine nga koy lekk, congelé ngay lekk wala mburu ak tartine. Ku ci gis ku nekk Sénégal mu naan la damay dem gàmmu ji, na yóbbul utal boppam lu mu gàmmu jee, mais da ngay dajale ba mu fees jox ko ko, ñoom ñi koy lekk ñooy toog di saaga sa ndey. Barke Seydina Muhammad. Maa ngi jéggalu bu baax nag, Yàlla ñu Yàlla jubal te jubalal ñu, Yàlla ñu Yàlla musal. Waaye bu ñu demee ba ay sëriñ ji toog na ban sëriñ la ñuy waxati léegi?
Politique ay diw.
Am na solo, ok.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Merci beaucoup Kali.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Yàlla na la Yàlla taxaw taxaw ñi ci nekk ñëpp. Maa ngi jéggalu bu baax nag ci kàddu yi.
Non, am na solo. Kàddu yi am Xam nga maa ngi nii sax boo gisee raf kii, yaakaar naa ni ñii ñooñu waroon gën a tax ñu ragal Yàlla, mais ñii tax tey ñii classe gi dañuy tax ñun ñu ñeme Yàlla sax, ñii oustaz moderne yi quoi.
ci barke Seydina Mohamed.
Oustaz moderne yi moo tax caay-caay ji gën a bëri. Oustaz moderne yi moo tax l'islam bi ku jóg yàqu, parce que waxtu ju nekk ci Alxuraan bi quoi. Boo amee xaalis tey loo bëgg dégg rek di ko dégg, parce que mënuma gis genre oustaz yi toog si li ma gis seen vidéo ñu ngi naan jouru diine wala lu mënti doon, jigéen dafa war a toog fële muuru, góor toog fële. Mais dem leen ngeen xoolal seen bopp image yi ngeen di teg seen bët. Image yi ma gis, góor yi ak jigéen ñi ñoo jaxasoo toog, góor yi tee seeni téléphone di sinap, jigéen ñi def seen greffage. Amul ku si doon ne Yàlla Yàlla Yàlla, amul ku si doon ne yonent bi yonent bi yonent bi. Après ñii ñooy ñëw nag toog si plateau yi di ñu fàtt naa ni Yàlla dalay lakk, Yàlla dalay lii, Yàlla dalay laa. Yàlla du lakk kenn, buy lakk ñoom lay njëkk a lakk. Dëgg si ñoom xaalis soppi na tey Mais xam naa ne ndeysaan ba ñuy nekk daara di tuuti, amuñu woon xaalis, foowuñu, jékki-jékki ba màgg commencé mos, commencé bëgg dund àdduna. Man loolu laa gis quoi, parce que ñii bu doon oustaz original lañu, billahi bu ñu toppoon benn borom daraja bu am xaalis muy yàq, dinañ ko ne déedéet, nag yi ngay jënd ni di yàq baaxul, nañ dem sa daara ja, am na xale yi nga xamante ni seen yaay dañuy andi foofu ñuy jàng alxuraan te amuñu les moyens pour ñu lekk, faaw ñuy yelwaani ci ñëwal ci daara bi wàcce fa ceeb wala dawlin. Bu ko defee xale yi duñ taxawaalu ji ci mbedd bi, ndoxu taw bi di sotteeku seen kaw, oto yi di leen di mbëkk, ñuy dem di andi ay feebar di ko wàllante seen biir. Looluy nit. Bu ko dee xale yi dinañ jàng ci dans de très bonnes conditions, mais duñ ko def de. Waaw waaw, ay sinap sama waa ji, dinaa la wutal ñetteel, dinaa la wutal ñaareel, dinaa la wutal comédie comédie. Oustaz dëgg yi amuñu sax TikTok, billahi. Oustaz dëgg yi soxlawuñu TikTok, mais xool leen ñoom dañuy dem ba ubbi compte TikTok di sinap comme ñëpp. Football bu amee ñu ngi ci biir, lamb bu amee ñu ngi ci biir, Youssou Ndour bu tëggee ñu ngi ci biir. Subhanallah, e waaye Sénégal la bëri naa fekk. Sama classe gi mën nañu dem Youssou Ndour, mën nañu dem Wally. Sama classe gi mën nañu dem ay lamb. Mais ñii jàng ba jeexal téere yi, ñu xam lu Yàlla wax ci musique, lu Yàlla wax ci ay lamb. Ñii buñ fa demee, ñii kan lañ mën a ti toog ci biir Sénégal naan dañuy waar? Muunin xaalis, ay may nañ ma këru terrain 15 millions. Nan nga def ba ñu may la terrain 15 millions? Parce que waxoo nit ki Yàlla nee na, yonent bi nee na. Jéeg bi dafa rafet, sa aaw bi moo ko dàq, biisul akoda accolade leen, accolade leen. Kooku kay day mel ni seytaan comme yéen rek, dalay may këru 500 millions sax. Donc lay doo ubbi sa micro, ñu ngi lay dégg. Xoolal doomu néew di doole bi naan moo tey doomu wala kaana bi.
Allo, waaw.
Miyasu ndeysaan.
Waa, na ngeen def? Ma ziar naa leen yéen ñëpp.
Ñu ngi dolli ziar.
Waaw, li ma bëggoon wax mooy vraiment affaire màggal ak gàmmu yeeg nit yi dañ ko def comme jëluñu ko en sérieux quoi. Femme jigéen yi sax, man moo tax may wax sama moromu jigéen yi quoi. Xam nga am na milieu loo xam ne boo fa demee, xam nga nga gis fa ay kilifa diine, ay sëriñ, ay yu kenn xamul, da nga war a respecter sa bopp, xam nga. Mais dañ ko def comme xew. Léegi jigéen yi dañuy nekk di sumbi, di solaku, xam nga, di takk seen greffage, di def ay or, mel ni comme kuy dem xew. Vraiment man je ne suis pas d'accord avec ça, surtout si jour yoo xam ne ay jour ñaan la, jour yoo xam ne da nga war a dem nga simple. Du question ne ay soxor wala dara moo tax ma koy wax, mais lu baax la si nit quoi. Xam nga nit boo bëggee nit yi respecté la tamit, foog nga présenté wu yenn façon yi, xam nga. Mais bul dem rek si milieu yoo xam ne yu mel noonu, ay jàng ak ay yu kenn xamul, di solu sa ween yi di feeñ fii, sa greffage bi, sa bopp
Mais mais ñi lay baatare seen ween yëpp a ngi feeñ, ñu ngi def greffage. Oustaz bi nga waroon wax ne que hey.
Xam naa oustaz, man oustaz man kooku ay waxam sax, man ku koy wax doo pare quoi, parce que xam nga rek.
Laisse tomber. Après Dañuy toog si télé nag di la gaaruwaale quoi.
Waaw kay, yooyu tamit am na moom, yooyu moom chaque jour ñu ngi ko fiy gis.
Sénégal
Chaque jour. Non, Sénégal ay hypocrite moo fa fees dell, xam nga. Ngeen baal ma nag, vraiment waxuma ko pour, xam nga, naqaral nit yi wala dara, mais dañuy waxante dëgg suñu biir tamit, xam nga. Mënuñu yenn yi tamit di ko def, xam nga. Man si
Le mal, le mal est profond.
Bil ak sëriñ bi vraiment, xam nga, gis naa ay vidéo yu